Jërëjëf sëriñ bi ci tomb bu am solo boobu nga xam ne li ñu ciy dégg rek mooy jànge na fa mu war a jànge, lam war a xamit mu xamee ko nam ko war a xamee ba noppi wëlbatiku jëfe ko nam ko war a jëfe. Kon sëñ bi, xam naa ne dañuy jàll ci beneen tomb rek boo xam ne ni day aju ci digganteem ak Seyxul Xadim.
Waaw, moom day seen diggante mën nañ ko misaal ci diggante Moussa ak Haruna, ndax sun borom mi leen boole lim leen boole ñu bokk yaari waajur yëpp, sun borom moo xam lam ci namm ba tax mu defe ko noona. Mu doon koo xam ne itam ku teel a xam li sun borom def ci sëriñ bi la, teel na ko cee jàppale loolu itam. Sëriñ Habibu Mbàkke imam daan netti lu bari, nee na ko ñu wax sëriñ Balla Mbay ca mag ña la woon ñi sancoon Tuubaa ci la bokk. Wax ne bi nga xamee ne sëriñ Tuubaa sanc na Tuubaa te njëlbéen nga metti lool, ndax Tuubaa xam nga ne bi ko sëriñ Tuubaa sancee am nañ fa diir boo xam ne bis bu set benn nga bu dugub boo xam ne da bési lay doon wala saaño la ñu tibb, kenn ku nekk jox la ab ngëb, yaa xam danga ko yëy, yaa xam noo koy def, ak genn ku beeru satal ndox, bala nga ko amaat waxtu deesuwaat ci suba sa, te du leen tee dem ci tool yi di liggéey, di bay, di taxan, di rooti, daawuñ noppalu wenn waxtu, nga xam daawuñ nelaw, daawuñ noppalu, boole daawuñ duñ lekk, duñ naan. Biñ demee ba Tuubaa neex la doon ngëbu baraay, waaye bu njëkk ngëbu pepp la doon loo xam ne basi lay doon wala saaño. Sëñ Balla nee na benn bi sëñ Mor Jaara wax ne bu ñu sëlmalee ci jàkka ji soxla naa ñëpp. Bi ñu sëlmalee ñëpp daje mooy leen li ma leen bëgg a dolli rek mooy xamal leen ne kii leen fi dajale du caage ne lim leen nar a añale ëllëg da leen fi dajale ba noppi door koy wuti, waaye lim leen añale ëllëg da ko liggéey ba téye ko ci loo xam doo leen fi dajale. Kon na ngeen yokk seen pëstéef rek te gën a góorgóorlu. Nga xam ne booba njaal benn Sëñ Tuubaa, nga xam ne booba taalibe ay benn benn rek la, metti ga tax na mu doon leen soññ ngir ñu gën a ñaax, ne leen loolu rek laa leen doon doyee. Kon ku ko teel a jàppale ci lim doon woote la. Sëriñ Amsatu Jaxate itam nee na Mbàkke sanc nañ ko ay yoon mu gent, waaye ci sanc bu mujj bi dafa wax Sëriñ Tuubaa ne ko dama bëgg nga ñaan Mbàkke dekki te bañ a tey gent. Fekk waxtu julli la waxoon ne buñ sëlmale dama soxla ñëpp. Bi ñu àggale mbox loolu sëñ bi ci kanam mbooloo mi, sëriñ bi ne ko kon dama defe ne dañoo war a daje ci kaamil yi wasal, dañoo war a daje ci jàkk ji wasal ay kaamil jàng ko ngir ñaan. Sëñ Mor ne ko loolu de mooy la mag ñi daan def, te su fekk bu doon la mag ñi daa def rek gannaaw maama kon du ma la ñaan loolu, damay wax ne damay joxe ndigal nañ def noonu. Waaye dama leen ne yow mi nu gën a jege sa borom, dama bëgg nga ñaan Mbàkke dekk te bañ a tee gant. Sëriñ bi door a nangu ba def ci xasida goo xam ne wax nañ ne ci at moomee gàmm gañ gàmm xasida googu lañ gàmmoo, mooy gàmm gi nga wax ne mooy gi mu njëkk a def Mbàkke, mooy ahyaytu mawlidan nabi min asasi wa saaxali faxuna fi talsasi wan xaadali faxuna fi talsasi. Gàmm googu neen xasida googu mu defoon ci lañ gàmmoo. Am na mag moo ne woon am naa xasida ga moo nekkoon naa fi ñëw jël si ko, waaye xam sama càggante moo tax boobu tey dem ma ci. Sëriñ Mbàkke Madina mi nga xam ne moom laa wax léegi ne dañ ko ko tuddee, daf mel ni Sëriñ Tuubaa da ko ko fayee aw tur. Xam nga yaa ngi dégg Sëriñ Musaa Ka di wax ne bi Sëriñ Moodu Mustafaa ganee àdduna dane nañ ko na borom saam dem tudd ko, borom saam tudde ko ba Sëriñ Tuubaa ñëw ne Mustafaa. Loolu nag ñi xamul dañ koy déggee neneen, waaye ni mu demee woon nga xam ne mag ñi nettal nañ ko. Yooyu jamono Sëriñ Tuubaa dafa dugg xalwa ci wenn xur woo xam ne fii ci kàddu balo jël nekk, dama fàtte xur nu mu tudde te xamoon naa ko. Booba Sëriñ Mbàkke sëñ Masamba Faati dong moo amoon sañ-sañu àgg ci sëriñ bi. Bi nga xamee ne Sëriñ Moodu Mustafaa gane àdduna, nee na mag ñi wax sëñ Masamba Faati ne ko nanga ko yëgal sëñ bi. Mu dem ci sëriñ bi ci bis bi nga xam ne ci lañ war a tudd, fekk sëriñ bi ne ci Jàpp ba munta wax ak moom. Bam naaje fa lool, sëriñ bi daal di bind, jël ak bind ci moor moor képp jox ko. Mu ñëw, maam Cerno nga fa, sëñ Mbusoo bee nga fa, sëñ Mor Jaara nga fa. Ñu ne moor ji nag xamuñ ba xam sëñ Mbusoo bi la ci jël ndax sëñ Mbusoo bi moor la tudd. Xamuñ ba xam sëñ Mor, xamuñ ba xam sëñ Mor Jaara mi la ci jël ndax moor la tudd. Xamuñ ba xam yonent bi saasan la ci jël ndax yonent saasan itam moor la. Ñu jaaxle. Maam Cerno ne xam naa ne day lu mën a xew du ko weesale sangam ba yonent saasalam. Naa ne kon sëñ Mor Jaar tudde naa la ko rek ba sëñ bi ñëw ba leeral. Tudde naa la ko ndax gannaaw bu ma la ko tuddee yonent bi laa ko tuddee, sëñ Buso bi laa ko tuddee, kon wenn tur la tudde naa la ko ba sëñ bi ñëw ba leeral. Bi sëñ bi ñëwee nag bi nga xam ne mu ne waaw yonent saasan laa ci jublu woon. Xam nga sëñ Musaa Ka ni nga ko waxee ne dafa xaw a lënt ba jàpp ñan sax dañ koy firee nu xaw a ñaaw. Ne sëñ am na koo xam ne déggoon naa mu wax ne mu waxee ko waxee nu ñaaw daal, ne wax ne sëñ Musaa dafa ñëw, sëñ Mor Jaar da ko tuddee boom, sëñ Tuubaa ñëw ne ku la tuddloo sama doom. Xam nga loolu waxin wu ñaaw la. Sëñ Tuubaa ñàkk teggin gu mel noonu sëñ Tuubaa lambi woo ko, du waxee noonu. Waaye mi koog kon ñu xam ne nii rek la demee woon. Waaye nag loola tax na ba mu yégee lool nag moo tax bi sëñ Mbàkke gane Mbàkke Madina gane àdduna mu tuddee ko ngir fayee ko tur woowa. Seen diggante mel ni Haaruna ak Muusaa ni mu ko waxee léegi. Am na at moo xam ne bi mu ñëwee Jolof siyaare si ko, sëñ Mor Jaara bàyyee ko Mbàkke ñëw Jolof siyaare sëñ Tuubaa jamono bi nekkee Jolof. Benn bis mu xëy kenn gisu ko. Loolu sëñ Basiiroo ko nettali, wax ne dafa yebal fukki jëmm ak ñaar ne leen dem na ngeen seet ko, ngeen ko wëri fu mu mën a nekk. Bi ñëwee ñu fekk ko ca sàq mi, ñu wër ci àll bu fekk ko ci sàq ya, mu fekk ko mu jàng alxuraan ba toll ci surtu Yunus, toll ca xaala xadu jiba da'watukuma fastaqima wala tattabi'aani sabila alladhina la ya'lamuna. Fi sunu Boroom di wax ne wax yàlla day nangu ne seenu ñaan yéen ñaar, boobu mi ngi ci wax Musa ak Haruna. Kon nag na ngeen jub ne xocc tege ci yoon te bu leen topp yoon ñi nga xam ne dañoo xamul dara. Bi ñu agsee sëñ Mor Jaar ne leen laay ji de bi ma ko sama borom di xamal ci war fasu gattax laa toll. Bi ñëwee nettali ko sëñ bi mu ne leen loolu laa bëggoon ngeen xam ko moo tax ma yabal leen. Kon boo xoolee aay ji la muy tekki ak nag la ca feeñ, kon day wane rek seen diggante ñoom ñaar ne dafa demee diggante Moussa ak Haruna. Gannaaw bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa jóge na ci géej gi itam ba nekk Daaru Manaan, am na bis boo xam ne bi nga xamee ne bëgg nañoo yóbbu sëñ bi gànnaar, te boobu sëñ bi ñi ko encadré sëñ ñemewu ñëw tëb te mën a ceddo yi ñemewu tëb te ñëw fekk sëñ bi di ko jël di yóbbu. Waaye mbaaxaan da ko woo ngir mu fekk leen fële ca barab nu tuddati ci Kayal. Bon am na genn guy gu nekk foofu nga xam foofu lañ ko woo ngir ñu daje fa ak moom. Bi muy wuy ji dafa jaar Mbàkke ci sëñ Mor Jaara. Bi nuyoo ba àggal, sëñ Mor Jaara ne ko xam naa ne day muñu doomu aadama ci man la mën a yem, ndax diiru li nga nekk ci sa tukki bi ne ci sa liggéey bi lépp day loo moom wala loo yilif wala lii la tudd muñ naa lépp ngir yaatal bokk yi ak dongo yi, te man ya man rek yow rek soxna si rek, muy moo soxna Jaara ak moom. Sëriñ bi ne ko ah loolu lépp day daanaka dara amu ci solo. Li am solo ci mbir mi mooy li fi dajale mbooloo mi, te li fi dajale mbooloo mi nag lu ci néewul ci man ci yow la ne, lu ci néewul ci yow ci man la ne. Amaa la ca des na muy coow la ak mbooloo ma ak ya ca des moom boo ko soxla woon mbaa ma soxla ko ñi ko yor duñ ci jot. Kon day mel ni mbóot ma lépp ñoom ñaar ñoo ko séq. Moo tax Sëñ Mor Jaar daa wax ne man de bu ma dul dara it maa ngi ci diggante yaari dara, ci diggante Sëñ Tuubaa ak Soxna Jaara. Bu ma dul dara it maa ngi ci diggante yaari dara yooyu, te lépp ak woyofam moo tax mu daa ko wax. Daana wax ni itam li nit ñi bëgg xëjut ci seen bopp mooy xam ma xam Sëñ Bàmba niñ ko xamee ni la muy umpale bu bis penc. Kon moo tax day mel mbiram kon li ci bari da koo lëm ba tax nit ñi xamuñu ko. Loolu nag dana fiiri wax ja nga xam ne Sëñ Tuubaa waxoon na ko ba yàgg, wax ne sama diggante ak borom sax dafa mel ni kër. Mu ne kër gu ne nag dafa dana am néeg daje, dana am itam pekk.
Néeg daje bu doon jamono ji mën nañu ko tudde mooy saal bi nga xam ne fa ngay dalal ñëpp, waaye am nag néegu biir boo xam ne kenn du fa àgg ku dul borom. Nee na borom saam nag mooy pekk man may néeg daje bi. Kon néeg pekk nag la nga fonk fa nga koy denc, kon day mel lam fonk kon ci moom la ko denc. Moo tax sëñ Fallou dadaa wax ne mbóot yoonu murit mbóot mi ko yor su doon ak leer dinaa moo bay joxe leer ga ma ngi ca kër borom saam. Loolu sëñ Fallou daana ko kon lépp day fiir waxe sëñ Tuubaa jooje, kon day wane ne seen lépp benn la. Sëñ Modou Moustapha itam mi nga xam moo njëkk wutu sëñ Tuubaa, wax na ne bis day xool ba gis ci fegg sëñ Tuubaa yi foo xam ne da caa bind wax ne, te loolu am na xissa bu taxoon mu doon ko wax, waaye xissa bu du jar ñu ko indi ndax soxla du waxtaan wi. Mu wax ne sëñ Tuubaa da caa wax ne fu ma taalub taal Maam Mor Jaara def ca gilinam, ku dindi gilin nga ma fay taal ba. Ca beneen riwaay mu ne fu sama dara ne te daray Maam Mor néewu fa, diir bu gàtt dara jooja dana fa jóg te du fa delsi. Lépp dafay wane rek kon li leen sun borom boole ne ñoom ñaar rek la ko boole. Mas na ko ne it yow de am nga lu kenn amut. Sëñ Tuubaa wax ko borom saam ne ko am nga lu kenn amut. Loola mooy fi ni àdduna li muy yaatu yaatu yaatu, sama borom man dong lay déglu, lu ma ko wax dana ko def. Waaye yow di la àdduna yaatu yaatu yow dong lay fi déglu, loo ma wax ma def ko. Ne ko loolu yow la ko sun, yow rek la ko sun borom jagleel. Ba dee seen diggante mas na ko siyaare ji njaareem moom sëñ Mor Jaara bi. Xam nga sëñ Mor Jaara saa bu ko sëñ Tuubaa masaan woolu ngir wormaal ko, ndax kenn ku nekk yaa ngi sàmm ci sa morom wat ga nga fa, ndax bu dee sëñ borom saam li muy doon doon magam moom la jox boppam, wetu xaqiiqa googu mi ngi koy sàmm ci sëriñ bi. Sëriñ bi it li ko cër bi ko Yàlla jox lépp it ki yee magam, loola wetu saaxir ga sëriñ bi a ngi koy sàmm ci moom. Moo tax saa bu ko masaan woolu ba mu ñëw it da koy dalal lu ci barab jug nag fekki ko, waaye du nangu woolu sëñ Mor Jaara mukk mu ñëw ba fekk sëñ bi fi mu nekk. Waaye wax nañ ko bu ñëwee nañ ko dara barab sàng, buñ ko dalee ba noppi sëñ bi jóg dem fekki ko foofa, ndax da koy woolu ba noppi dem wuy ji ko. Bis bi nga xam ne ñëw na nag bam bañ dalal ko, ñu indi fa xasida goo xam sëñ baa ngi koy doore taalif, mbind mi sax fendeegut bu baax. Mooy leen ma xool, ñu xool ko, mu jox mu xool bayit bu njëkk bi daal di tari xasida gi. Muy xasida googu tuddi Minanu Baaxil Xadim, tàmbale ci barra anil baaqi minal amraadi wa kabba man ankara bi i'tiraadi. Loolu nag yéem lool mbooloo mu bañ di ko soowlo di ko wax ba sëñ wax ci ak ci sëñ bi. Bi sëñ bi jotee ne leen mbaadu kooku foofu rek ngeen toll ci moom. Ndax xanaa xamu leen sama diggante moom nun demee? Ñu ne ko déedéet. Mooy sama diggante moom dafa mel ni ñaari jëmm yoo xam ne, misaal ñaari ndaw yoo xam ne seen waajur da leen yónnee leen bu ngeen demee ci seen bay di ne leen ko nangam ak nangam. Suñ demee daxaa ñaar ñëpp duñu wax, ñu ne ko dee kenn ko wax kenn ko déglu. Mu ne ka wax bu ne woon cell ka déglu mën naa wax lañ leen yónni. Mooy sama diggante moom noonu la demee, la ca la fa moom xam naa ko, waaye li fi man yi du ump ko. Kon loolu suñ son bu daana nett loolu bari, waaye bu ko masaan nett day wax ne loolu du kiimaan, ndax sëñ Moussa Alima Gueye Sëñ Tuubaa mas na ko fekk sotti loo feggu te ne ko bu ci sa bët dal, jox ko fegg ne ko nag ma ko sotti te bu ko xool. Xam nga sotti loo gis moom lu yéeme la. Ba sëñ Cheikh Ibrahima Fall naan ko Moussa muus nga di sotti loo gisut. Suñu son bu ko masaan day wax ne la masoon la mayoon sëñ Moussa Alima Gueye lii nag mën naa may borom saam lii. Sëñ Tuubaa itam daa wax ne képp ku ko liggéeyal am nga ñeenti pay, ndax dafa wax ne li ma sama borom boole muy sama kilifa maa ko waroon di liggéeyal, te sama borom gàll na ma liggéey boo tax gàllankoor na ba mënuma ko, kon ku ko randalal bant mën ko ko defal. Moo tax képp ku ko liggéeyal day mel mën nga wuutu ca liggéey ba, ba tax na warul naa la ak pay, Yàlla dana la fay, yonent bi dana la fay, war naa la ak pay, moom it asgor la te am na pay dana la fay. Loolu wax na ko ci barab yu baree bari. Kon dafay wane ne rek seen diggante kenn ku nekk am na loo daa sàmm ci sa morom. Kii mi ngi sàmm wàllu xaqiiqa di kii mi ngi sàmm wàllu sareeka ci seen diggante. Mu ne kon diggante boo xam ne lépp rafet. Bi nga xamee ne bàyyi ko na fi itam, waxoon na ne moom borom saam ak sëñ Mbàkke Kajoor, ñoom ñaar rek mooy sëñ Mbàkke Ibrahim, ñoom ñaar rek laa xam ci ñu génn àdduna te yóbbuñu bor yóbbuñu bàkkaar, yóbbaale wuñ bor yóbbaale wuñ bàkkaar, mooy amee luñ xàq seen borom, amee luñ xàq mel ni mbindeef. Loolu nag lu jafe-jafe la te Sëñ Tuubaa seeral na ko seen gannaaw.
Sëñ Mbàkke Buso itam seere sam seere noonu Sëñ Tuubaa ko seere loo, ndax bi nga xamee ne borom saam génn àdduna, bi ñu ko waxee te saasa dafa wax ne lawlal quraanu wal xadiis wa masalihul mu'minin maa bitu fi dunya laylatan waahida. Su du woon ak alquran ak xadiis ak li ma sama borom liggéeyloo ci nit ñi te sotteegut, kon genn guddi dootuma ko fanaan ci kaw àdduna. Ba waajoon na ba nar caa demal boppam, waaye ba yabal sax ñi nga xam ne ñoo ko ñoom la daa yabal ñu di ko jiitu ci di yor ay bagaasam. Gannaaw mu fàttali ko ne que résidence surveillée la nekk, amu sañ suñu génn, mu door a dabluwaat ñooñu toogaat, woo Sëñ Mbàkke Buso ne ko nga dem taxawu ko. Ne ko soo ko taxawoo ba noppi nag na nga seere wax ne kii ñu tiim tey day kero ba ñu tiimee rasulullahi ba fii ñu koy waxe tiimaatuñ jëmm jotal nit yi. Nga xool diggante rasulullahi ba foofa li fi jaar ci ay awliya, ay xutubu, ay ku ne jaar na fi, waaye mu ne lañ bañ tiimee rasulullahi ba tey tiimaatuñ jëmm ju tedd na ji. Kon loolu dafay tegtal ne kon ne seen diggante lépp kenn ku nekk am na loo bàyyi woon xel ci sa morom, te loolu sàmm nañ ko ba kenn ku nekk la ci war def nga ko. Kon daal seen diggante ci gàttal mooy loolu ci seen jëflanteeg la ñu seq ñoom ñaar.
Jërëjëf sëriñ bi, tomb boobu am na solo lool, leer na nañ. Wane nga ci rek jaxasoo goo xam ne nii jaxasoo woon nañ ko, te ñoom ñaar ku ci nekk jaxasoo googu leeral nga ko ci sa morom ba mujj mel ne niñ koy waxee rek, soo ndox moo jël def ci suukar jaxase ko ba nga xam ne nii benn nga bokk leen naan wala benn nga bokk leen teg ne, waaye mënoo leen a xàjjaleeti. Loolu am na solo lool. Am na question boo xam ne sax xam naa moom laa mujjee woon te laal nga ko, muy ak génnam àdduna. Ndax boo gisee tam émission yu mel nii ñu di ko def, ñoo bëgg gone yi ñi fi nekk nii ak ñiy ñëw ëllëg, ay génération ca kanam di ko mën a xam, di ko mën a bàyyi xel, mu des fi ba faaw. Te tuddoon nga bi muy dem li ci sëñ bi seere. Loolu nag mbokki auditeurs yi nga xam ne ñooy topp émission yi dinañ bëgg a xam fu barab bi nekk, ba nga xam ne nii te émission bi ñi ëpp ci ñi koy seetaan bitim réew la ñuy nekk, te bëgg nañ bu ñu agsee man faa teg seen tànk, ndax noonee sëñ bi seere woon ne ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko dencee ci diggante bi tiimaatuñ fi keneen ku mel nii. Loolu tam nit ñi danañ ko bëgg a xam, ba bëgg a xam fam nekk ba man koo siyaare. Ñu bëgg nga leeral mbokki jullit ñi fan la barab bi nekk, fan lañ ko denc.
Waaw, dañ ci dellu gannaaw tuuti sax ci génn àddinaam googu, ndax xam nga dafa baaxoo woon loo xam ne moo ko aadaaloon ci boppam. Dalaa de bis bu set daana rey ab gàtt, boole kook la mu war a àndal ci dugub, ñu togg ay cere ngir reeru waa dëkk bi. Loolu ci moom da lañ ko mës a dégg, reeru waa dëkk bi. Loolu daawut bokk ak reeru waa këram. Waaye bi set dana rey gàtt boo xam ne dafay ànd ak dugub, ñu def wal ko ay cere. Mag ñëpp guddi ci këram lañ daa daje si, magi Mbàkke yi. Su ñëwee cere yooyu la leen di jox ñu reer ba suur, waaye du leen bàyyi na ñu reesal ko ci nelaw. Bu leen joxee ñu reer ba suur, day daal di génn ay dog, ku ne mu jox la dog. Ñi mu jox leen ay jukki alxuraan, ñi mu jox leen ay jukki ñaan yu ñuy jàng, ñi mu jox leen ay wird yu ñuy wird. Su ko dee moom mu daal dem ci ak naafilam. Su àggalee ak naafilam tasante ak ñoom ñu àggal dog yi nekk, mu ñëw ci seen biir toog la des ci guddi gi mu waxtaan ak ñoom benn ci siira wala melokaanu gaa yu baax yi, ba fajar mu jiit leen julli, ñu door tasaaroo ba ngoonati. Guddi ko mujj fekk àdduna def na noonu, mooy joxe na reer yi mu daa joxe, joxe dog yi mu daa joxe, dem ci naafilan def ko ba àggal, ba ñëw ne tey nag dama bëgg ñu waxtaan ci awliya yi ak xawsu yi ak xutba yi ak borom sañ-sañ ak fa ñu jaar ak fa ñu mujjee ak seeni mbooloo. Waxtaan ak ñoom ca lool ba fajar, mooy leen kon nag gii guddi moom neenut, na dem leen waaju nu julli. Ndax dem waaji moom fa mu toogan di jàpp fa la sunu borom jëlee ak ruuxam. Kon ñu xam ne kon li ñu tuddee mujj gu rafet sunu borom defal na ko, ndax guddi goo xam ne da ko fanaan jaamu yàlla ba àgg ci waajal, nekk sax ci waajalu yeneen jaamu yàlla, sunu borom fekk ko fa ak mbiram. Kon loola dañu sëkk ab tegtal. Siyaare ko nag doon ko lu mat a def. Cheikh Mamadou Fadel diiru lim fi nekk mos a jël ajuma ju mu siyaare ji borom saam jenn altine. Sëñ Fall diiru nekkam mos a jël jenn altine ju dul ne dem na barab borom saam siyaare ji ko. Maam Cheikh Anta daw jëlel jenn ajuma ju mu siyaare ji borom saam. Xam naa ñu bari ci gaa yu baax yoo xam ne itam kenn ku nekk am nga bis boo taaloon ci ayu bis gi, biseen nga dem di ko siyaare ji. Maam Cheikh Anta daa wax ne li gën a gaaw ci soxla aajooy am murit Aaju ju la jaaxal dëgg dëgg dëgg, boo demee ci barab borom saam boo ko fa ñaanee sunu Borom defal la ko. Moo tax mag ñooñu fonkoon loolu barab sëñ maam Si Anta moom lay wax, bi ñu demee ba tële mag gi ma maytu ko, sëñ Moustapha Thiatou la daa yebal mu di ko demal. Kon loolu wane na loolu. Barabam nag bi mu génn àdduna, Sëñ Tuubaa dafa wax na ngeen taxaw ci barabu sëñ Mbuso bi jublu penku sànni aw njur, fu njur wa daldi foofu mooy barab ba. Kon boo demee ci armeelu Mbuso bi, li ñuy tuddee armeelu Mbuso bi ci Mbàkke, nga xam ne fa sëñ Mbuso bi moo fa tëdd, moo tax ñu naan armeelu Mbuso bi, barab borom saam foofee la nekk. Mi ngi ci penku barabu sëñ Mbuso bi. Boo demee rek dang la ko wan, danga fa fekk itam Cheikh Fall ma nga xam ne moo fa nekk, ndax Malick Fall moo fa njëkkoon nekk di baayam, sëñ Fall loo ko fa tegoon. Malick Fall tey la, Malick Fall moo fa nekkoon, daa ko wattu bi Malick faatoo nag bala sëñ Fallu indi Cheikh Fall mii fa nekk tey. Tailleur la woon boo xam ne bu mënoon ñëw la, waaye bi bàyyam faatoo nag la ne ko lii bàyyil li nga nekkoon te ñëw ci li moo gën ci yow. Indi ko ca barab ba fii ne moo fa nekk mooy Cheikh Fall moom. Saa boo fa demee da nga ko fekk. Fa lay yandu bis bu ne ba jant so. Ñu xam ne lii ma wax ñu baree bari nattu nañ ko ba gis ca lañ ca wax muy dis fa aajo. Boo fa demee jàng fa kaami daal lépp loo fa diis sunu Boroom daal la ko defal. Danaa tudd ku mel ne sëñ Basiiru Siise moom sëñ Mor Mbay Siise. Xam na am na tàmbale woon na fi bis boo xam ne at mu jot day dajale waa Njaaréem donge yëpp ñëw yenn barab borom sax jàng fay kaamil ba ngoon ñu dellu. Loolu bañ ko laajee dafa wax ne la ko waral mooy dafa amoon soxlaam soo xam ne daal fu ne fu mu yaakaar fu nekk diis na ko fa. Fajut ba ñëwee ci barab borom saam diis ko la aajo jooju faju, moo tax mu di ko delloo njukkal def at mu jot mu def lool ba loolu sax ba fii ne bàyyeeguñ ko. Gannaaw bu mu fi jógee itam njabootam ñu ngi wéyal loola, at mu jot dañ ñëw yendoo jàngi kaamil ba ngoon ñu delluwaat Njaaréem. Te seen lépp ñoo ko daa waajal ñëwaale yendoo jàng alxuraan defi teraanga ba ngoon ñu dellu. Kon daal barab bi mi ngi foofu ci Mbuso bi. Boo taxawee ci stade bi nekk ci Mbàkke jublu gànnaar, da nga seen barab yi. Xutba ba ngay seen rek mooy barab Maamor Jaara. Kon ku ko bëgg a siyaara ji rek foofu la barab bi nekk. Bi ko Sëñ Tuubaa mujjee woolu Njaaréem, sëñ bi da ko fa téye lu yàgg-yàgg, ndax booba xamoon ne mooy seenu mujjee gisee. Te sëñ bi xéer gi mu xéeruñ ci moom bëgg ko teel a bàyyi. Mu ne ba munta ñàkk nag la ne ko mën ngaa ñëw dellu, waaye na nga jaar xuru Mbàkke, ndax daa am lu ma fa bëggoon, lu ma fa doon liggéey te mënuma ko, nga jaar fa defal ma ko. Mu jaar fa door jàll. Wax nañ la waral loola mooy boobu foo dafa bari woon ay jaan lool, bari luñ fa laal nit. Sëñ Mor Jaara jaare ba jàll, ca lañ fa mujjee teg bët jaan, rawatina boo fay matti nit. Ak yeneen yu bari itam yoo xam ne dañ ci bañ a dugg daal, waaye li ñu bëgg a tëje daal mooy lenn ci ay dénkaanam. Sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Ndaam Abdourahmaan Lo, maami sëñ Murtala mi, dañ ko mas a siyaare ji. Bi ñuy dellu nag ñu laaj ko ab dénk. Mu ne ko maas, mu ne ko bindal ñetti laa. Sëñ Ndaam daal di maasale bind ñetti laa. Mu teg baaraam ci laaj njëkk ñi ne laa raaxata fi dunya, adduna ma ab noflaay amu fi. Faaw rek nga sonn, ku yàlla bindut ku nërta sonn, ku dund àdduna faaw da nga dajee ko coono. Ñu ne ko nu ñu def, mu ne kon da ngay sonn ci lu ko jar. Daa teg baaraamam ci laaj yi ci topp ne laa firaara minal mawti, dee kenn mënu ko rëcc, faaw rek kenn kon danga ci jot sab cër. La sun boon ne woon xul innal mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum, dee mi ngeen di daw fa ngeen daw jëm foofa lay jóge dajeek yéen. Sëñ Bay Jaxate wax ne dee daw ko dum xel, muslu ko dum xel, faw mu teeral gaalam fi sag wet. Bul ko dawee xel, dee ko daweem xel, soo ko dawee xel mu sànni law yat. Kon dee kenn mënu cee mucc. Ñu ne ko nu ñu def, mooy da ngay fexe ba mu fekk la yàlla gërëm. Teg baaraam ci laaj yi ci des na laa najaata minal xalqi, bindeef yi kenn mënta mucc ci ñoom.
Kenn du ñàkk baatu gannaaw. Ku def ñu wax, ku defutit ñu wax. Ñu ne ko nu ñu def, mu ne dangay sax ca la war, seet ña baax nga ànd ak ñoom, ña ca sa nga jox leen sa gannaaw, lu ñu wax baax na. Kon loolu ñetti baat la yoo xam ne def na doy na sëkk bind ci ñu mën ko jël, muy ñetti laa yooyu: laa raaxata fi dunya, laa firaari mina mawti, laa najaata minal xalqi. Kon boole bu ko nekk bàyyee xel rek, sa lépp mën naa jeg, da nga bàyyi xel la nga war a bàyyi xel, te la nga war a mucc itam da nga ci mucc incha allah. Yal na Yàlla defal tawfiix, barke Seexul Xadim.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Defe naa suñ fekkoon ne biñ ñëwee jëlee wuñ fi lu dul ñetti laa yooyu rek, defe naa ne doy na sëkk, ndax daanaka loolu moo nekkoon lubbu waxtaan wi. Ndénkaane yi nga xam ne ni mën nañ ko roy ci moom, te loolu ndénkaan lu fees dell la. Laa raaxata fi dunya, laa raaxata fi dunya, laa firaara minal mawti, laa najaata minal xalq. Waaw, kon ku bu ci nekk tam am na solution. Waaw, bu ci nekk am na solution comme ni ko sëriñ bi waxee. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay dellu di la sant bu baax. Al Azhar Touba ñu ngi lay sant di la ñaanal suñu borom yokk saw fan, may la ak wér, te yokk sa xam-xam, may la ngërëmul Sëriñ Touba ci barkeb Sëriñ Touba, ci barkeb ku tedd kii nga xam ne moom lañ doon waxtaane tey. Ñuy sant bu baax a baax tam ci sa waxtu, xam nañ ni mu chéré te nga dogal ñu ci lii lépp. Ñu ngi la ci sant bu baax a baax, di sant Sëriñ Mourtala Lo mi nga xam ne nii ci moom lañ jaaree ba lii lépp mën a am. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, lii moo nekkoon seen émission Great Figures, mooy émission bi nga xam ne nii day waxtaane nafaraat mag ñu baax ñi, seen dund, seen jaar-jaar, seen dund gi nga xam ne lépp ngëneel la, ngir ëllëg ñu xam ne ñun am nañ ay référence di ci mën a roy. Loolu moo nekkoon sababu émission bi. Di sant Serigne Chouaïbou Mar mi nga xam ne nii moo nekkoon ci technique bi. Yéen mbokk yi nga xam ne ni yéen a ngi ñuy suivre fépp ci àdduna bi itam, ñu leen di sant, di leen gërëm ci seen teewaay, di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.